Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen yóbbalu suba, ci suñ tomb boobu di aaxiru zaman, di xew-xewi mujjug jamono. Mbokk yi, noo ngi woon ak yéen ci histoire Masiixu Dajjal, di noonub Yàlla boobu, mbindeefuk suñ borom boobee nga xam ne mbiram doy na waar ba jéggi dayo. Mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali woon nañu ne Masiixu Dajjal day def ci kaw suuf si maanaam téeméeri, maanaam arbauna yawman, maanaam weer ak 10 fan, 40 jours. Jàpp naa ne mooy weer ak 10 fan. Démb dañ juum ne mooy ñaari weer, loolu ak njuumte la woon ci ñun. 40 jours mooy weer ak 10 fan. Mbokk jullit ñi, 40 jours yooyee nga xam ne moom dina ko def ci kaw suuf, lim fiy yàq nag kenn xamul num toll. Li nga xamante ne nii dina ko fi def ci diirub 40 jours yooyee, mbokk yi, loolooy kenn xamul num toll ku du suñ borom tabaaraka wa taala. Te 40 jours yooyee yemul ak suñ 40 jours yii ñun, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam xamal nañu ne 40 jours yooyu dina yàgg lool ci àdduna bi, ndax 40 jours yi am na ci bés boo xam ne day mel ni at, maanaam bés boo xam ne yàggaayu bés boobu day mel ni at, day mel ni at. Dañuy jékki-jékki rek jant bi fenq tëwa sox. Allahu akbar, jant bi fenq tëwa sox. Waaw, nit ñi nekk ci bëccëg gu yàgg lool, bëccëg boo xam ne yonent bi nee na dina mel ni ci ñun at. Bu bés boobu jàllee, beneenu bés ñëw mel ni weer, bés boo xam ne maanaam jant bi day mel ni weer fequt, day mel ni weer, ñun gisuñ guddi ndax yàggaayu bés bi. Bu bés boobu jàllee, beneenu bés ñëw mel ni diggante vendredi ak vendredi, maanaam bés boo xam ne day ñëw mel ni une semaine. Yonent bi nag nee na bu loolu jàllee, yeneen bés yi moom day mel ni suñ bés yi. Jant bi day son normal, def 24 heures wala def 7 heures de temps, daal di fenqaat, daal di sowaat, daal di fenqaat, maanaam guddi ak bëccëg yi day daal di normal. Saxaaba yi nag laajoon nañ yonent bi alayhi salaatu salaam ab laaj, ne ko bu boobaa naka la ñuy jullee, naka la ñuy jullee? Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko da ngeen di nattaable rek julli yi, bu boobaa da ngeen koy nattaable, bu ngeen demee maanaam compter heure yi rek, bu ngeen demee xam ne heure tisbaar jot na, tàkkusaan jot na, timis jot na, geewe jot na, donte jant baa ngi ne tànk nag di tàcc di leer naññ, ànd ak tànk jër nag, waaye gee bu jotee di ngeen àgg ci nattukaay yoo xam ne di ngeen mën di ko natt, xam ne gee daal dinay jot, timis jot na, tàkkusaan jot na, waxalu ma jar. Ndax bés boo xam ne day toll ni at moom, kooku taxut ñu faat waxtu julli yi, faw ñuy julli. Loolu it dafay wane ne julli moom ala kulli xaal situation yoo mën a nekk faw mu am, faw mu am moom. Situation yi lu mu critique critique critique, jafeñ-jafeñ lu mu mën a am, faw ala kulli xaal julli moom xel xalaatul mukk ñu koy faat wala ñu koy bàyyi ngir ay situation, ay problème yu posé ci àdduna bi. Àdduna ak li ci biir mënta indi ay problème yu tax ñu faat waxtu julli yi. Mu ngoog, mbokk jullit ñi, ab xadis bu xaw a gudd lool waaye bu yéeme, boo xam ne dafay wane ne ngóor soosu di Masiixu Dajjaal moo ngi ci àdduna bi.
Waaye daa feeñagut nag, daa génnagut, waaye mu ngi fi nag. Maanaam bu du woon ak xadis bi, kon ñu bari ci ñun mën nañoo jàpp ne Masiixu Dajjal xëy na juddoo góot wala bu juddoo am parental la. Waaye nag ngóor saa ngi dund nag, mu ngi fii ci àdduna bi di dund. Waaw, mu ngi dund de, moo ngi dund, waaye suñ borom tabaaraka wa taala mooy ki ko tëj, da koo joxagut ndigal ngir mu génn. Comme Yaajuuj ak Maajuuj rek, jàng nañ ci suñ yóbbalu suba yële wees ci suratul kahfi histoire Yaajuuj ak Maajuuj, histoire bu tënku nga xam ne incha rabbu samaawaat dinañ ci dikk. Bokk na ci liñ war a waxtaane buñ jógee ci Masiixu Dajjal mi dugg ci yonante wàccuk yonante Yàlla Isa. Jàpp naa ne fa la ñuy àgg ci histoire Yaajuuj ak Maajuuj de façon détaillée, firim fànce ci incha allah. Waaye xam nga ci suratul kahfi waxoon nañ leen ne Yaajuuj ak Maajuuj ay mbindeefu Yàlla lañ yoo xam ne lañ yor ci kàttan moom doomu aadama àttanu ko, te suñ borom joxoon na ndigal Zul Qarnayni mu tëj leen ca diggante ñaari montagne yooya, baaraasu Zul Qarnayni booba nga xam ne ñoom ñoo nga fa ca baaraas booba nga xam ne kenn mënu leen a teg bët. Waaye bu ndigalu suñ borom ñëwee mu yatt, mu toj baaraas bi, ñoom ñu daal di nag dugg ci àdduna bi nag tàmbalee defi njombe. Est-ce que Yàlla suñ borom. Waaye ànd ak ñoom Yaajuuj ak Maajuuj seen dooleeg seen kàttan nga xam ne nit ñi mënuñu leen a, mënuñoo jàmmaarloog ñoom, kenn kenn amul kàttanu jàmmaarloog ñoom, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Nga xam ne booba nit ñi moom solution yi mooy ñu daw rek ci montagne yi, yéeg ca kaw montagne ja daal di fay làqatu daw, képp mooy solution bi. Waaye jàmaarloog ñoom moom xel xalaatu ko, ndax amoo ay matériel, amoo ay moyens yoo mën a jàmmaarloo ak ñoom. Loolu yonent bi alayhi salaam noonu la ko nettalee. Waaye ànd ak fitna wu rëy woowu, yonent bi tamit daal di wëlbatiku xamal ñu ne fitnay Masiixu Dajjal mii ñuy waxtaane mbokk yi moo gën a rëy fukki yoon fukk fitna woowu. Ndax yonent bi kat nee na Yàlla tabaaraka wa taala bi mu sàqee àdduna bi ba suñ jom Yàlla tey jii, àdduna mësta jaamaarloo ak fitna gu toll ni fitnay Masiixu Dajjal ci rëyaay ak kéemtaan ak doy waar. Yal nañu ci Yàlla musal. Fitna nag buñ ko waxee mooy li jamono bi, li àdduna bi di tudd, di dund jamono bii. Fitna mooy crise, crise boo xam ne bu ñëwee dafay laal mboolem dimension dund doomu aadama. Jamono bii ñuy wax ak yéen noo ngi ci crise, àdduna bi mu ngi ci ab crise. Ana ban crise? Épidémie bi nga xam ne mooy Covid 19 di coronavirus. Actuellement nii ñuy wax ak yéen, àdduna bi rawatina sunum réew moo ngi dund crise boobu, moo ngi dund jafeñ-jafeñ googu, moo ngi dund fitna googu. Ndax fitna la, fitna kat mooy loo xam ne day dem ba menacer sa diine, menacer sa pas-pas, menacer sa économie, menacer lépp loo xamante ne nii aspect de développement la, aspect de dund la, lu mënul ñàkk ci dund nit ki la, menace bi dafay daal di laal. Fi mu ne nii dem ak dikk bi taxaw na, frontière yi tëju, tëj na, te léegi dem ak dikk bi ci biir réew mi sax soo moytuwul dañ fay day yàgg rek, mais day taxaw. Gis nga as menacé na sa pas-pas, sa diine laal na ko. Ndax fi mu ne nii waxuma la sax xew-xewu yi, lenn ci xew-xewu diine yi nga xam ne arrêté nañ ko, waaye ñu ngi tàmbale sax di laam-laamee ndax dañuy arrêté sax julli jumaa yeeg julli jàkk yi, ndax dañuy tëj jàkk yi, tëj jumaa yi. Kooku laam-laame googu mu ngi tàmbalee siiw, mu ngi tàmbalee jóg tamit. Dégg nga, xëy na te yooyu xëy na sax yooyu yeneen problème la, yeneen dimension de discussion la, yeneen débat la yoo xamante ne nii xëy na mën naa gën a kawe ni ko nit ñi di waxee nii. Kon loolu mooy fitna, loolu mooy fitna, moom mooy fitna. Gis ngeen nag fitna woowu li muy rëy rëy rëy, nga xam ne am na nit ñoo xam ne suñ jamono ji seen furu fara yaa ngi tàmbalee naaw, nit ñaa ngi tàmbalee jànnaxe, tiitaa ngi tàmbalee ngi dugg nit ñi, waxalu ma jor. Boo ko comparé nag li ñuy dund ni, boo ko comparé ak fitnay Masiixu Dajjal, dafay mel ni toq ndox ci géej, toq ndox, toq ndox ci géej. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Mbokk yi, man ni may imaginer fitnay Masiixu Dajjal par rapport ak ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee, damay jàpp ne yii ñuy dund nii mbokk yi, nañ ànd ak dal rek, ànd ak teey, te xam ne wallahi du dara par rapport ak li nga xam ne moom moo ñuy xaar ci kanam, moo ñuy xaar ci kanam. Ab xadis boo xam ne xadis bi ñuy wax ak yéen nag, Muslim mooy ki ko soloo, Saxaaba bu jigéen bi tudd Fatimatu bintu Qays, yal na Yàlla gërëm ko, mooy ki ko nettali. Nee na dégg naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam woote, yonent bi daal di woote, maanaam ki nga xam ne mooy wooteel yonent bi alayhi salaam bu amee lu xew ci dëkk bi, kooku daal di woote ne asalaatul jaamia, asalaatul jaamia. Loolu ak woote la goo xam ne yonent bi alayhi salaam bu soxlawee rassemblement wu saxaaba yi, ñëpp rassemblé wu ci jàkka ji, noddkat bi day jóg taxaw ci kaw minbar bi daal di nodd loolu ne asalaatul jaamia. Comme tey rek mu naan déglu leen jàmm la, comme sunu langage, déglu leen jàmm la, nit ñi xam ne am na lu xew, ñu daal di dajaloo. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu dajalewee gaay yi ci jàkka ji, mu julli ba àggal, jiite leen ñu julli ba àggal, saxaaba yi sàppe, yonent bi julli ba àggal daal di jóg taxaw ci kaw minbar bi, wëlbatiku jàkkaarloog ñoom, mel ni kuy xutba àjjuma. Gis nga imaam bi na muy taxawee, noonu la yonent bi taxawee, jàkkaarloog saxaaba yi, daal di reetaan, daal di muuñ, ndeysaan, daal di reew reewu sew, ne leen: est-ce que xam ngeen li tax ma dajale leen fii? Xam ngeen li tax ma dajale leen fii? Na ku nekk toog ci palaasam bi nga jullee woon, bu fa kenn jóge. Laa di ne ndax xam ngeen lu tax ma dajale leen? Saxaaba yi ne ko Yàlla ko yonentam mooy ki xam. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne: inni wallahi ma jamaatukum li raxbatin wala li rahba, dajalewuma leen fii ngir xibaare leen lu neex wala xibaare leen xibaar bu naqari, waaye li ma leen li tax ma dajale leen fii day mooy anna Tamiman addaari kaana rajulan nasraniyan fa jaa fa baayaa wa aslam. Mu ne dégg leen ne Tamim, sunu xarit bii, sunu mbokkum julit mii di Tamimu Daari, kooku ab turub saxaaba la woon. Tamimu Daari solo na ay xadis, solo na ay xadis, xadis bi wax ci man laa yarxam laa yurxam sax Tamimu Daari moo ko soloo. Kon moom ab saxaaba la woon boo xam ne def na ay jaloore ci lislaam. Yonent bi xamal ñu ne alayhi salaatu ne suñ mbokkum julit mii di Tamimu Daari day dafa tuub ci lislaam, jébbalu na, tuub na ci lislaam. Ab chrétien la woon nag, maanaam diine nasaraan ca la nekkoon, waaye tuub na, dugg na ci diine lislaam, suñ mbokkub julit la. Waaye nag moom daf ma nettali ab histoire boo xam ne dund na ko, maanaam li nga xam ne sax moo sabab ak tuubam, daf ma ko nettali moom mii, daf ma nettali histoire boo xam ne dund na ko, te lam ma nettali, nam ma ko nettalee dafa dëppoo exactement li nga xam ne loolu laa leen doon nettali ci mbirum Masiixu Dajjaal, ci mbirum Masiixu Dajjaal. Tamimu Daari, yonent bi nettalil yonent bi alayhi salaatu wasalaam histoire réel bi nga xam ne dund na ko moom ci histoire Masiixu Dajjaal, daal di koy nettalil yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi daal di koy nettalil saxaaba yi pour gën a confirmer ne saxaaba yi gën a am confirmation ci histoire Masiixu Dajjaal, ndax ni ko Tamim nettalee, te Tamim laataa muy bi muy dund histoire boobu nekkul woon ab julit, boobu ab chrétien la woon. Waaye suñu Borom tabaaraka wa taala baaxe ko mu dox ba dajeek mbindeefum Yàlla moomu di Masiixu Dajjaal, dund ak moom ay mbir, Masiixu Dajjaal jox ko ay information, mu dikk nag ci yonante bi alayhi salaam di ko jàllale information yi. Yàlla baaxe ko lislaam, mu daal di tuub. Nam ko nettalee nag dëppoo exactement na ko yonante bi doon nettalee saxaaba ya, te tamit mu daari fekkewu ko woon sax. Xadis ba nag mbokk yi, xadis bu gudd la, ci kàttanu suñu Borom dinañ ko topp, waaye dañuy bàyyi ba subaak jàmm ñu tàmbali xadis bi. Nañ leen teg suñu baaraam fii, insha rabbu samawati wal ard, ba ëllëg. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.